Waa lii lan la? Moo ma jaaxal. Les fa yéene kaay ne dama ne agression di fitnal gi gouvernement bi nekkee ak yenn say banqaasam, waa CAP day takku nañ de ni sayu naanaa kay. Ah, maa la ko wax, dama ne CAP googee ñoo ngay sonné résistance de fu laa jaay daqaar de, lu ko may rek ma jëm jeexal ko. Les ko yéene kaay ne dama ne tëj entreprise de presse, presse ba day booloo nañ de, booloo nañ de. Très bien, la presse prête à faire face à cette forfaiture, looloy dëgg. Dama ne ay avocat day danañ ànd ak ñoom sa xeex ba de. Ah waaw, sa jamono joojee am na ñoo xam ne déposé nañ ba pare. Déedéet kay, dama ne am na ñoo xam ne daal dinañuy déposé seeni recours sa Cour suprême, looloy dëgg. Ab sit-in di toogaanub ñaxtu day danañ ko amal de sa kanamu ministère de la Communication. Très bien. Tribune yéene kaay ne attaque systémique di song gi ñu song entreprise de presse, CAP di Coordination des associations de presse day lancé nañ riposte ba de. Ah waaw, dama ne monstre boobee di njuumali, faaw ñu xeex ak moom de, xeex mënul ñàkk de, déedéet. Yéene kaay bi ne dama ne presse sénégalaise boobee mën nañ koo tëkkaleeg George Floyd de, mara deytaal. Dama ne presse bi jamono ji dañ koo xoja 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 xoj ba mara deytaal. Seydina Seck si yéene kaay bi ne dama ne liberté de la presse day moo ngi naax saay su nguuru Diomaye gi de, déedéet kay. Waa ji ne ah kay, dama ne njuuma lii sonal ñu wit, xeex rek moo ko fiy jële de. Ah waaw, ubil laas yéene kaay nañu répression contre les médias, waa CAP takku nañ nit sayu naanaa de, dañuy xeex de. Ah, maa la ko wax. Sa jamono joojee Amnesty International moo ngay dànkaafu régime Diomaye bi de, mara deytaal. Réew mi quotidien Amnesty day si àq ak yelleef doomu aadama fii Sénégal, rapport ba mu def, mbir mi doy na waa de lool lool lool. Au rapport accablant, la ilaha illallah, déedéet kay. Waa Amnesty ne dama ne liberté d'expression si régime bu Diomaye bi day mbir maa ngi naax saay de, mbir maa ngi naax saay de, déedéet kay. Yéene kaay bi ne dama ne état bi day dafa war a dooleel àq ak yelleefu doomu aadama yi de, looloy dëgg. Seydi Gassama si yéene kaay bi ne dama ne bukki ba mattoon Macky Sall day moo yoot Bassirou Diomaye de, maara day taal. Seydi Gassama ne ah kay, dama ne li fi amoon si jamonoy Macky Sall moo ñuy yoot. Seydi Gassama si Vox Populi ne si on ne veut pas tomber dans les mêmes dérives que Macky Sall et remplir les prisons, waaw, lorsqu'on exerce le pouvoir, on est exposé à la critique. Barke Rasulilaay, dégg naa dëgg de. Dama ne gis nga nguur gi day buñ ko bëggee doxal, faaw ñu nangoo dégg dëgg te itam doxal lii dëgg. Le Quotidien yéene kaa ne licenciement si régime bu Diomaye Sonko, 1er mai ba day mbir mi dana doy waar de lool lool lool. 1er mai amer, la ilaha illallah. Yéene kaay bi ne dama ne ñañ dàq si seeni bërëbu liggéey day fa mu yem mënatuñ koo wanaasu de, déedéet. Babacar Fall, coordonnateur RTS, Rassemblement des travailleurs du Sénégal, si yéene kaay bi ne dama ne 1er mai ba day deuil collectif lay doon de, mbete deuil national. Ah waaw, ci Yàlla doy na waar. Point Actu ne dama ne fête du travail boobee di 1er mai, presse ba day soobu na sa revendication ya de. Ah waaw, la presse au cœur des revendications, 381 médias yi ñu suspendre, moo tax presse boobee mënta ñàkk a dem sa xeex ba de, déedéet. Seydi Gassama si yéene kaay bi ne dama ne importance su média si démocratie day, wallaay buñ xamoon la muy jëriñ, gars yi duñ ko naxasal de, déedéet. Ubbil Les Échos yéene kaay nañu pôle judiciaire financier, Farba Ngom day inculpé waat nañ ko de, mari day taal. Yéene kaay bi ne dama ne Farba Ngom moomee mbir mi diis na si moom de lool lool lool, une lourde infraction, la ilaha illallah. Dama ne parquet ba day association de malfaiteurs ak bande criminelle moom lañ ko tuumal de, la ilaha illallah. Sa jamono joojee ay avocat am bam Farba Ngom day weddi nañ ni ni mel de, weddi nañ ko de. Ah waaw, L'Observateur ne dama ne Farba Ngom day loxo bu juge ba diis na si moom de lool, la main lourde du juge. Juge d'instruction ba ne dama ne bande criminelle boobee 2020 jàpp 2024 sa lañ ko amaloon de, ci Yàlla doy na waar. Yéene kaay bi ne dama ne démb day ba muy jàkkaarloo ak juge ba moom maire bu Agnam day mbir mi metti woon na de lool. Sa jamono joojee bande criminelle organisée boobee convocation Amadou Sall, doom si Macky Sall, day Seynabou Ndiaye ak Abdou Karim Mbacké, loolee day mbir mi raglu na de, raglu na de lool lool lool. Ubbil Enquête yéene kaay nañu caution, cautionnement ak consignation di joxe xaalis génn la sa nekk. Yéene kaay bi leeral lañ ñu ko de. Ah waaw, dama ne lu ëpp 258 millions la ñu cautionné si procédure ya nga xam ne procureur de la République moo ko sàkk, lu ëpp 15 milliards, la ilaha illallah, si parquet financier ba. Ci Yàlla, dama ne caution, cautionnement ak consignation ba day leeral lan nañ ñu ko de. Yow la si yoon wax ak article ya si détournement de deniers publics, loola yépp a ngi si yéene kaay bi. Tribune yéene kaay ne gën a dooleel jigéen ñi daan doole si biir kër yi, yokk seeni payoor di décision ba Abass Fall ba day employeur yi dañ koo xotti de, maara day taale talet lañ ko def. Yéene kaay bi ne dama ne tension day boo moy tuul dana am de. Ah waaw, yéene kaay bi yemul foofu, ndaxte nañu gis nga mbir mi day dafa am manipulation de, déedéet kay. Dama ne tension dana am boo moy tuul si biir kër yi diggante njaatige yi ak ñoo ñee jànq ji. Ci Yàlla doy na waar. Point Info ne nawet bu 2025 Cheikh Tidiane Dièye day moo Ngay préparé de. Ah waaw, dama ne Cheikh Tidiane Dièye moomee xam na jafe-jafe ya koy xaar de, doy na waar lool. Sa jamono joojee, menace terroriste fii Sénégal, la ilaha illallah, mar day taali. Waa FRAPP day yekk nañ lu mel ne xamee waa France de. Ah waaw, dama ne FRAPP googee nee nañ mbir mi manipulation politique da saa am de. Déedéet kay, dem naa sa politique ba ubbil laas yéene kaay nañu coalition Jàmm ak Njëriñ bu Amadou Ba day, waa AFP teg nañ ko si suuf de. Ah waaw, dama ne waa AFP boobee génn nañ sa coalition ba de. Déedéet kay, waaye AFP congrès bi ñu doon amal, mbaadu ñas mooy mujjee mooy kaaba maara day taal. Walf Quotidien entretien ba mu def ak Jean Michel Sène day, moom Jean Michel wax na ay dëggam de. Ah waaw, Jean Michel Sène ne jamono jii day taluñ wax de, taluñ wax de, déedéet. Jean Michel ne nous sommes dans l'action et non dans le bavardage. Xanaa Thierno Alassane Sall ngay waxal. Jean Michel Sène ne dama ne Thierno Alassane Sall moo mais dafay lëndëmal xelum askan wi de, maara day taal. Jean Michel Sène ne waaw, te gis nga ba mu nekkee sa bopp ASER googee ba léegi day amul scandale buñ fa mun a wax de. Ah waaw, Jean Michel Sène ne dama ne parquet ba day maa ngi koy woo mu daal di sëgg si décision minal distribution boobee. La ilaha illallah, coowal suuf di caxat-caxatee gi ñu def tribunal bu Guédiawaye. Direct News ne dëgg gaa ngi nii nag. Ah waaw, Libération yéene kaa ne coowal faux Covid 19, directeur commercial Socamos day daal dinay joxe 938 millions. La ilaha illallah, nee ma milliard kay ngir am lii di liberté provisoire. Ca Yàlla, xaalis bi bëri na de lool. Business di wàllum njuuj njaaj sa trésor day, waa dik defati nañ seen malin de. Ah, maa la ko wax, dama ne dik googe benn mafia bu doon def ak njuuj njaaj ci wàllum trafic ay sec, lim ba toll si 500 millions moom lañ teg loxo de. Doy na waa de lool. Ubbi L'évidence nañu liggéeykat yu Sotracom day nee nañ danañ xeex de, xeex mënul ñàkk de, maara day taal. Yéene kaay bi ne ah kay, dama ne 6 weer yoo xam ne fayuñ leen seen salaire, ñoom liggéeykat ya day boo maytul danañ xeex de, dinañ yëng-yëngal de. Déedéet kay, sa jamono joojee mi yaa gisee plainte bañ ko plaintoon sanson boobee mu tuddee na dugg, moom mi yaa gisee bàyyi nañ ko mu ñibbi niki démb de. Ah waaw, léegi ko yéene kaay xëy di ñu nettali mbir mu doy waar fu mu xewee Cité Atepa. Waaw, yéene kaay bi ne dama ne xale bu góor bu toll si 21 ans moo jam moromam mu daal di dee. La ilaha illallah. Tribune yéene kaay ne ko may mayegali, may mayegali. Dama ne coow loolee day si ab statut vidéo la commencé de. Déedéet kay, dama ne gis nga seen boobee mi ngi commencé gannaaw bëre buñ doon amal, waaja daaneel moromam daal di poste vidéo boobee statut, waaja gis vidéo boobee ne ko dindil na dak. Coow la day foofa la commencé de ba MW jam SF mu daal di ñàkk ba kanam. Yal na ko Yàlla yërëm, amin. Dem naa sa football ba, Point Actu Sport ne Ligue des champions, Paris day réalisé na coup bu mag sax. Ah waaw, dama ne Paris daal dinay wulli Arsenal. La ilaha illallah. Rewmi Sport ne CAN féminine 2025, jigéeni Sénégal yi day explosé nañ waa Guinée de. Ah waaw, dama ne 8-1 moom lañ leen dóor de. Muy futsal di football di basket, dugal rek mooy tax a gagné de.